Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Waaw, maa ngi fi grand, maaleykum salaam.
Yaay booy, tur bi nan la?
Alima Traoré.
Alima Traoré.
Oui.
Alima, tey ñu ñëw Xaar Yàlla. Sénégal qualifié demi-finale tey. Équipe nationale bu Sénégal. Doomu Xaar Yàlla.
Oui.
Seen joueur di ci football muy Cheikhou Kouyaté. Deuxième capitaine équipe bi. Tey seen dëkkuwaay ak Cheikhou Kouyaté, yaay booy?
Dëkk bu rafet rek. Ah, dëkk bu rafet rek. Mais man damay bàyyi yeneen yi ñu teg Cheikhou Kouyaté, mais du sama jëm bopp. Parce que sama rak la. Sama cousin la. Munuma ko teg, bu ma ko teg dañu woo ko teg na mbokkam. Damay bàyyi waa Xaar Yàlla teg ko, mais tey am nañu confiance bu baax.
Tey yéen ak Cheikhou Kouyaté, doxalinam ci équipe nationale, taxawaayam ak waa gox bi, yéen ñi mu bokkal tey, soo ma ci doon wax tey.
Ah, Cheikhou Kouyaté, kuy wax ci moom doo jeexal. Ndax bu muy xale ba léegi ñu sama rakk yi la doon àndal. Man maanaam papam bu ndaw laa daal. Waaye booy bu yaru la. De un, yëg nit ñi, koñ bi amul kenn ku nga xam ne bu fi ñëwee dina ne jaarul seet si la. De deux, mu nekk booy bu nga xam ne vraiment am na yitte daal, maanaam yitte boobu moo tax nag ñun ñëpp ñu jàppee ko suñu doom. Xam nga doom bu baaxee rek ñëpp a ko moom. Waaw, loolu la nag. Vraiment kon jour bu mu dugalee, ñun koñ bi fii kenn xaju fi, ñëpp a kontaan. Ñëpp a xam ne kii il a le mérite. Vraiment mérité na dugal ay bii. Bon, Yàlla def na mu dugal, parce que depuis bu mu ñëwee équipe nationale, boo xoolee benn bii rek la dugaloon. Ñun ñëpp doylu wuñu woon ci biyam, parce que chaque fois dañuy naan dafa war a dugal. Même buy football championnat, ñun fii dañuy toog ñun ñëpp ci biir néeg bi di suivre lu muy def. Waaw, kon tey Yàlla bu defee mu dugalaat, dañuy gën a bég ci moom quoi.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Tey ñu ñëw Xaar Yàlla fii ci koñu Cheikhou Kouyaté.
Waaw.
Yow ngay mag ci moom. Cheikhou Kouyaté tey qualifié ak équipe nationale bi demi-finale. Nekk gaynde. Tey seen digganteeg Cheikhou Kouyaté fii ci biir Xaar Yàlla, juddu bi, màgg gi, àndandoo bi, tey soo ci doon def témoignage, loo may wax?
Man Cheikhou, boo ma ci laajtee dinaa si sawar a tontu, ndaxte Cheikhou daa nekk xale bu tuuti, ma koy gis muy évoluer, moom ak sama rakk ñooy ànd, Buubu Togola ak Matar Kanté, ñu nekk xale ñooy ànd. Cheikhou tey boo ma laajtee tey mën naa laa wax lu wér ci moom. Yaru na, baax na, lu mu am bokk na ko ak ñun. Ci koor moo gën ci ñun. Tabaski Xaar Yàlla li mu fiy dugal ay xar, kenn mënu laa wax nu mu toll. Ay copains am ñoo ñëw ba ci man na ma Cheikhou de moo ñu jëndal ay xar. Cheikhou daal li mu la mën a wax si moom, mention spéciale, bëgg nañ ko, fi la juddoo, fi la yaroo. Te man boo ma laajtee man mën naa sawar wax ci moom, parce que sama rakk bu baax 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 la. Waaw, zéro yi nag si ñun.
Waaw, zéro yi laa bëgg nga tekki.
Zéro yi, zéro yi ci ñun. Cheikhou, yow xam nga de, xam naa zéro yi ci ñun. Zéro yi, millions yi, millions yi, zéro zéro yi ci ñun. Ci man boog, ci man.
10 000 ak 100 000 ak lépp ci moom, dégg nga, loolu la la wax, zéro zéro.
Mooy maanaam.
Xaalis bu bari.
Xaalis bu bari.
Bari, ay zéro yu bari rek.
Moom lay def ci waa xaalis.
Waaw, bu ngoog, waaw.
Mais tey papa, su ma la doon laaj lu ndaw tey, Cheikhou Kouyaté, yaa ngi seetaan Coupe d'Afrique bi mu commencé ba léegi? Ah, seetaanoo ko, mais yaa ngi dégg bii bi mu dugal keroog. Dégg nga ko. Tey su ma la doon wax tey Cheikhou Kouyaté ñaata bii la dugal bi mu nekkee équipe nationale ba tey, papa, mën nga ma ko wax?
Ah, mënu ma la ko wax de, waaye daal xam naa ni corner bu mu jekkee ci bopp bi daal dugal na ko ci biir kër gi.
Dugal na ko mu jeex. Kon daal maanaam.
Toog naag papam, papam newoon ko. Musul gis milieu terrain bu dul gaañaate. Booy football guloo ren nag bi mu ko defee football la.
Papaam moo ko wax loolu. Kon maanaam Cheikhou Kouyaté xadar gi ci moom ak.
Waaw.
Papam si équipe bu Juba bi la nekkoon.
Waaw.
Kon xale bi dafa doon papam.
Waaw.
Ci football.
Kon moom xadar gi ci moom ak gaynde gi ci moom da koo.
Waaw, da ko judd léegi rek la ko def. Daf ko doon bañ, da doon wax papa yéen ay glaajay gay ni wax. Ñun technique nañuy football. Mën na ko tànk dégg tànk jotagoo carton football gul. Te jot na carton, football la.
Tey boo doon yóbbante Cheikhou Kouyaté, papa, loo koy wax ci match bi?
Na fàttaliku fii. Na fàttaliku fii. Bu ko fàttalee rek gañe.
Waaw, Cheikh Kouyaté fii la juddoo, fii la yaroo, ñun xam nañ ko bu baax. Yaa ngi dégg. Tey am na loo xam bu ñu ko waxee sax peut-être dañ naan ñii la ñu bokk koñ moo tax ñuy waxee noonu quoi. Yaa ngi dégg. Cheikh Kouyaté leader la. Tey boo xoolee match bi passé ni mu duggee, gis ñëpp gis nañ changement bi mu def. Waaw, tactiquement il est bien.
Polyvalent la, leader la, yaa ngi dégg. Équipe nationale dafa nekk loo xamante ne lu compliqué la jamono bu ñu toll nii. Sénégal dafa metti. Nuñ naan tey 17 millions habitants lañu, mais 17 millions d' entraîneurs la ñu am ba équipe nationale di jouer, yaa ngi dégg. Kon pression bi nga xam ne moom lañ leen tegoon depuis avant CAN bi ba tey jii, yaakaar naa ne joueurs yi yëg nañ message bi. Ci ñoom la gën a méttee sax boo xoolee, yaa ngi dégg, ci ñoom la gën a méttee. Waaw, man vraiment dama koy encourager, di encourager équipe bi yëpp, di leen souhaiter bonne chance si match bu tey, match bu compliqué.
Ginnaaw bi ñu nemanti ko, tey ñu ñëw Xaar Yàlla. Tey di demi-finale, équipe nationale bu Sénégal nekk ci CAN bi day jàmbaar, ñu ñëw fii Xaar Yàlla, ko ñu Cheikhou Kouyaté. Tey soo ma doon wax ci Cheikhou Kouyaté bu équipe nationale bu Sénégal tey, loo ma ciy wax?
Waa, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Waa, avant tout di nuyu Baye Modou, sama xarit, star bu mag. Waa Bour Gueweul TV, ah. Ñoo xew si jamono, yëngal jamono. Gars yi ñu ngi ñëw ah. Waa, laaj nga ma tey loo xamante ni je suis fier ci ma tontu ko. Parce que xam nga Cheikhou Kouyaté day sunu mag, di sunu xarit, di sunu mbokk, di sunu deret, ñu bokk dëkk Xar Yàlla. Avant tout di la ñaanal ndam. Barki Seydina Mouhamed, Yàlla na Yàlla def ndam. Parce que ndam bi ndamu Sénégal la. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, may ñëpp jàmm, ba ñu am jàmm, ba ñu mën a jël final bi ci kàttanu Borom bi. Yàlla na Yàlla def loolu.
Mais tey seen dëkkuwaay ak Cheikhou Kouyaté bi, avant muy nekk international, avant muy dem Europe, joué na fi.
Dëgg la.
Nekk na fii, joué na fi nawetaan, def na fi lépp. Nan la meloon nag waa gox bi?
Waaw, yaa ngi wax lu am solo nag ci Cheikhou Kouyaté. Parce que nekk ndaw, nekk ci koñ, ñëpp xam na, ràññee la, teg la fu sori. Nga dem tey ba Yàlla dimbali la, nga gën a sori. Dañ ciy sant Cheikh Kouyaté nag. Fubal na fi nawetaan. Moo tax gisoon muy fubal ci terrain bi. Nawetaan lay fubal. Barki Serigne Saliou. Waaw, grave, ñëpp naw ko nag. Ñëpp naw nañ ko. Parce que bu ñu demee ba defal ko fii monument Cheikh Kouyaté, ah, kooku naw nañ ko.
Arrangé wu dañu war a attaquer, jouer. La fois passée dañ doon jouer défense, xam nga dañu xawoon a ragal ou pas, dañ doon défendre. Mais tey su ma sañoon ñu wane seen bopp comme ni ñu wane woon seen bopp la fois passée, gën a yokk vigilance. Parce que équipe bu ñuy jouer nii, ñoom tam dañu soxla coupe de. Burkina dafa soxla coupe comme Sénégal nu mu soxlaa coupe. Il paraît que mosuñu jël coupe. C'est comme ñun rek, on est tous pareils. Man su ma sañoon daal ñu gën a yokk vigilance bi, yokk marquage bi gën a dëgër. Daal di marqué seen camp yi bu baax. Kalidou Koulibaly nañu jàppale ci défense bi de trop.
Waaw, risque bi mooy cumul de carton bi nga xam ne moom la gars yi di jooy tey. Boo xoolee tey, du moom rek moo ko am. Saliou Ciss am na ko, Gana am na ko, yaa ngi dégg. Saliou Ciss am na ko, Gana am na ko, mais loolu mënul tey. Ñoom ay professionnels xam nañ naka la ñuy gérer affaire yi.
Mais en cas de rouge.
Waaw.
Parce que bu demee ba jeex, am na lu muy risqué.
Waaw, bu demee ba jeex am na lu muy risqué. Am na lu muy risqué, mais boo xoolee mooy li ma la wax rek, ñoom xam nañ naka la ñuy match bu nekk ak ni ñu koy jouer ak ni ñu koy gérer. Mooy li ma la wax rek, leader la Cheikh Kouyaté, leader la. Peut-être sénégalais ñoo yàkkamti woon benn instant ba nga xamante ne tey critiques yi bëri woon na. Du moom rek sax, équipe yëpp lañ doon critiquer. Mooy woon ne Sénégal lañ yàkkamti. On a mal débuté, métti woon na commencement bi. Match de poule yi dafa taroon su ñun. Ay corona, ay ñi naan ñi dañoo blessé, ñu mën a ñëw, Ismaïla Sarr mën a ñëw, groupe bi complet wul. Yaa ngi dégg, tey bu groupe bi ñëwee ba nga xamante ne tey ñëpp ñëw nañu, gis nga tey ni mu demee.
Doon ndam bu sedd ci moom. Te tey encore ñu ngi koy gën a ñaanalaat tey encore tey si Yàlla, si kattanu Yàlla, mu amaat beneen ndam bu nga xam ne boobu ndamu Sénégal lay doon.
Tey su ma la doon laaj sa pronostic ci match bi, loo may wax? Sénégal ñaata lay dóor, ñaata bi, est-ce que Cheikhou dina dugal? Loo ma ci wax tey?
Waaw, dëgg na, laaj nga nag laaj bu am solo. Mais lépp rek ñu koy jël teg ko ci loxoy Yàlla sunu Borom.
Mais ñaata la ñuy dóor? Xanaa war nga mën a pronostic.
Waaw, Sénégal dina door tey 2-0.
Deux nga joxe.
Ci kattanu Yàlla. Sénégal dina door 2. Bu soobee Yàlla. Mun wala nax nag kii day dugal wala kii dugal. Mais Sénégal dina door 2 ci kattanu sunu Borom.
Nga cofal ma rek sa pronostic tey.
Waaw, man sama pronostic pour man 2 buts à 0 laay joxe. Waaw, 2 buts laa joxe.
Bon, comme moo ñu libéré woon la fois passée, Cheikhou dina dugal tey ou pas?
Yaakaar naa ko. Yaakaar naa ko, waaw.
Gëm ngeen ni dina ko laabale?
Incha Allah, bu neexee Yàlla, incha Allah.
Doudou, ñu ngi waat nii ko ñu Cheikhou Kouyaté ci xale yi. Cheikhou Kouyaté fii la doon petit gaawee, fii la doon foowee, fii la commencé nekk joueur. Bon, yow si seen commune Cheikhou seen joueur tey, loo koy wax ci match bi?
Tey damay wax mu Def ko lu mu defoon bee paase quoi. Ñun ñaari bii lañ soxla moom. Parce que du ragal xar Yàlla.
Léegi lu ngeen koy sëmbalee waa Xaar Yàlla?
Waaw, ñu